Mais ñëpp a xam seen baay. Yow génnal nga présenté ñu sa baay mooy kan. Kaolack nag, ah man sax génnal nga présenté ñu sa baay. Bala ngaa xaste da ngay wax nit ñi sa baay mooy kan ak faal bi foo ko jëlee. Boobu laa lay wax.
Kii di Abdou Nguer dal ci kaw ki nga xam ne mooy Azoura Fall, di ko wax ne maa ngi nii ci buntu télé bi, bu fekkee da ngaa ñemee rek nang ma fi fekk. Ginnaaw boo xamee ne Azoura Fall daf leen a tëkku ñoom waa TFM wala waa Sen TV ni képp ku ci waxati ci moom loo xam ne du yoon ca télé ba lay wàcce, lu ko ci fekk mu jël. Mu nekk lu doy waar loo xam ne Azoura Fall tëkku na ko TFM ak Sen TV, mooy lu doy waar. Kon na jéglu Abdou Nguer te ñëwaat. Kon abonné leen, like.
Azoura Fall lay wax nee nga képp ku la tuddati di nga ñëw ci plateau bi. Ñu ngi fi 19 heures nag laay jeexal. Boo jëlee cag-cag léegi nga egg si bala maa dem. Dama ne Sen TV ñi fi liggéey d'accord ay naa féq lañ, mais ñëpp a xam seen baay. Yow génnal nga présenté ñu sa baay mooy kan. Kaolack nag, ah man sama papa Kaolack la jàngee oto, fa la nekkoon, fa la doon jàngee oto. Dama ne yow génnal nga présenté ñu sa baay. Bala ngaa xaste da ngay wax nit ñi sa baay mooy kan ak faal bi foo ko jëlee. Boobu laa lay wax. Nee nga nag ku tudd sa tur na nga ñëw. Yow ma sa tur de sa baay laa tudd. Dégg nga Sonko mi ngay wax sax yabuñu, waxuma la ak yow. Yóbbaale ko, boobu laay nuyoo. Boo dee nag garmi nga rek wax ñu sa baay mooy kan. Soo ko waxul nag su ma dellusi waatee dinaa ko wax.
Très bien. Merci.
Xam nga réew buñ la ko joxee te amagoo loo teg ci loxoy waa réew mi, da nga leen di bàyyee lañ yor en attendant ba keroog ngay am loo leen jox. Mais yow dañ laa jox réew, amagoo dara loo teg seen loxo, mais yaa ngi bëgg a jël lañ yoroon a kus néew. Loolu mënul nekk, mënut a nekk. Boo ñëwee même bi ñu ñëwee marchand ambulant yi njëkke woon, da nga gis nga jékki-jékki ñu beesewaat bàyyi waa Colobane ñu ne ca, parce que amuñu woon luñ teg seen loxo. Réeru jakartamaan yi niñ ko yanoo woon, dem nañ ba ci biir xam ne ñii wax dëgg yàlla yoraguñ luñ teg seen loxo. Seen 20 000, seen 25 000 yii ñuy koccaatu di ko nangu ci ñoom mën naa ñàkk. Nañu def ndànk. Xam nga yow man ci régime bi laa gis nag Fatima, ñàkk ngor. C'est-à-dire da nga ñëw ne muñal leen ñu, yow jox nañ la ay milliards, jox la oto yi, jox la kër yi, jox la lépp, nga ne muñal leen ñu, nga fekk ñu yorul dara, nga ne leen waaye yéen du ma leen muñal. Contradictoire la. Yow jox nañ la lépp de, budget bi, milliards yi, mais nee nga nañ la muñal, mais yow fekk nga ñoo xam ne yoruñu dara. Au lieu que yow tamit nga muñal leen ba ñu mën a defar, yow teen nga jàpp ci bañ mën a defar, nga doog a ñëw. Déedéet, da nga ñëw ne tippet lañ yor, naan leen ay 29 000 ak dem leen wuti permis 90 000 ak te naan yow nañ la muñal encore. Mais faaw ñu wut ay mécanismes yoo xam ne ndaw ñi dinañ ci mën a jàpp. Perte nañ sax ñun 4 ans moom, ndaw ñi Sénégal jeunesse moom perte nañ 4 5 ans yi, perte la, perte ci ñoom, parce que gisaguma mécanisme yuñ teg bañ amum xëy, gisaguma fan lañ mën a jaar ba ndaw ñi amum xëy. Kon jakarta yi ñu yor nañ leen ko bàyyee, defal ci yërmande, may leen immatriculation yi, ñu may leen ko na ko Macky Sall defee woon, 12 000 francs permis carte grise. Mais ñii lu tax mënuñoo def sax au moins ñu buñ toroxee ba torox ñu jël ko def ko 20 000, ne leen kaay leen ñu defal leen sa raison yëpp, ñu dajale leen defal leen immatriculé leen moto yi. Ñi nga xam ne seen bi ñu jënd moto yi CMC yi seen tourné wu ci, ah ñu fexe ba wutal leen ay témoins, c'est-à-dire que borom jaay na la ko dem, na nga am témoin yuy wane ne yow yaa moom moto bi rek, ñu régulariser la moto bi nga dem. Moo gën a yomb que ñii du leen di ay 25 000, ay 10 000. Fi mu ne nii yëpp yi moom tey la jeex. Policiers yi moom buñ ci waxul suba ñu takkaat teg ci taabal ci. Te policiers yi sax noppalu wuñu woon. Policiers yi ba tey jii sànq benn bi boo dama yàkkamte woon di dem prison seeti Ablaye Ndiaye, benn cag-cag bi ma doon yóbbu dañoo ñëw ba ni mu ne policier dañuy monter fii daal di mbiij def ni. Kon ñoom musuñoo riggal, musuñoo bàyyi mu sedd, ndax kuy daw te jaaroo ci yoon ñu jàpp la. Mais nag yàlla moo àtte, ndax ñoom bañ dajeeg Macky Sall, ñoom cag-cag maan yi dañ ko waxoon ne ko ñun kat sonal nañ ñu ci jàpp bi. Ca la woo Antoine ne ko dégg nga, boobu Antoine a ngi ci ligne bi, mu ne ko dégg nga, kon nag bàyyil sa gars yi ñu liggéey. Samedi ba samedi wala vendredi lañ daan def opération. Xale yi Gullaa Njaay, xale yi dajale seen jakarta yooyu yëpp ne ñun Sonko ñu doy. Léegi nag Sonko ñëw ne leen demal dem leen miite ji moto yi, ma am ci 4000, am ci ay këyit, am ci weccet, ngeen doog a daw. Waxu leen sax ne dem leen gaare ji moto yi, solution baa ngi nii de, indi naa ko de, mooy dem leen régulariser moto yi. Man 2025 ku ma waxoon dina ñëw ba egsi di def promotion régulariser Jakarta, loolu bett na ma trop. Man yaakaaroon naa régime bi bu ñëwee sama genre yi kay ñooy fas yéene yalwaani ak fas yéene deltu ginnaaw, waaye pas ñoom. Démb rek wax naa ko benn boy bu ne ci ñoom, Dafa gis vidéo buñ may saaga, mu yónnee ko ne man lii man ànduma ci. Benn ba mu ne ma lii ànduma ci, lii waa Pastef di def, man Pastef laa bokk, mais ànduma ci. Ma ne ko mais booy seetal sa situation démb ak tey ñii ñi nga xam.
Ginnaaw buñ dégloo li nga xam ne moom la Abdou Nguer tontu ki nga xamante ne nii mooy Azoura Fall. Azoura nag nekk na koo xamante ne ni temps yi moo yëngal li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, ndax heure bu ñu waxee saaga rek dañuy indi Azoura teg, ndax mooy ki njëkk a saaga ki nga xamante ne nii mooy Jomaay. Ñëpp xam ni kii moo ko njëkk a saaga, bokk nag si sës rek ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Nag sa chaque jour fépp fu Ousmane Sonko jëm ànd ak ki nga xam ne mooy Azoura Fall, te Azoura Fall nekk ki njëkk a saaga ki nga xam ne mooy Diomaye Faye. Ñu bëri di ko naqarlu, mu nekk nag loo xam ne Sénégalais yu bëri ñi ngi naan kii di Azoura Fall dañ ko waroon a jàpp ñu tëj ko. Ki nga xam nag moo di Cheikh Omar Diagne génn wax ci, mais Azoura Fall di ko daal di ko yàq lu mel ni xamee, di wax ni Cheikh Omar Diagne ti jàngu te xamul dara ci loo xamante ne nii maanaam daf koo def, maanaam daal jàngu dara dara dara, lépp loo xamante ni Cheikh Omar Diagne ñu ngi koy wax jaxase la, moo jaxase tarixa yi, moo jaxase fi nga xamante ne nii mooy Sénégal. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar. Kii nag di Cheikh Omar Diagne à chaque fois rek muy gën di continuer di wax ci ki nga xam ne mooy Azoura Fall, di wax ni kii kat moom dañ ko waroon a sanctionné wala ñu tëj ko, moo waroon a punir lépp loo xam ni wàllum saaga la ci régime bi, mais dañ leen bàyyi di bay bayal ba nit ñi ñeme leen, loolu moo indi lii lépp di xew. Kon dafa waral ni kon Azoura Fall moo tax ñi nga xamante ni tey dañuy saaga ñeme, Azoura Fall moo ko waral. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la. Azoura Fall génn na tontu ko di xamal ni ki nga xam mooy Cheikh Omar Diagne nekk na nit koo xamante ne nii tekkiwut dara, maanaam Diomaye moo ñu tooñ, moom mi nga xam ne moom moo ko faloon, ndax Cheikh Omar Diagne nekku koo xam ne dañ ko war a far ci réew, parce que dafa nekk koo xam ni moom tarixa yi jubóowuñu te duñ mas a déggoo. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar la ci Cheikh Omar Diagne, parce que Cheikh Omar Diagne tamit moom heure bu masaana wax tarixa yëpp jóg, dañ daan dem sax ba naan dañuy marche ngir kan Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne nekk nit koo xamante ni nii ñu bëree bëree bëri dañ koy dal, ndax moom dafa nekk koo xamante ne nii ak tarixa yi moom mosuñoo déggoo. Kii nag di Sonko di ànd ak ki nga xam ni mooy Azoura Fall, ñu bëri bokk na ci leen gën a naqari mooy Azoura mi muy àndal, te Azoura nag dafay xeexal Sonko. Lu waay mën a wax sikki sikk Azoura mën a xam ni ku bëgg Ousmane Sonko la, ndax da koy jaral di wax bay jooy, te nee na nag moom Ousmane Sonko daraam jógewut ci moom di ñëw ci moom, moom mooy rey boppam ngir ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Mais ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko moom nekkul ne dara day jóge ci moom di ñëw ci moom ci ni ko ñu bëri yaakaare, moom moo bëgg Ousmane Sonko, yërëm ko, moo tax muy ànd ak moom, parce que daf ko jaay gi ñu ko daan jaay doole, moom muy koy continuer di ko défendre. Loolu la continuer ba léegi, képp ku laal Ousmane Sonko mu jóg taxaw dal ci sa kaw, mais nekkul ni dara day jóge ci Ousmane Sonko di ñëw ci moom, muy wax ki nga xam mooy Azoura Fall. Tey nag ñu gis ki nga xamante ne ni mooy Abdou Nguer, nga xamante ne ni ñu bëri dañ koy faral di tuddee dawut coow, te moom chaque jour day mel ni bu nit ñi day daw coow, moom day daw di fekk di coow di ko wër ngir bëgg a dajeeg moom di dal ci kaw Azoura Fall. Moom chaque jour day bëgg ko dal ci kawam, wala dafa bëgg a nekk première victime li nga xam ne mooy régime bi, parce que chaque fois dañuy seetlu kii di Abdou Nguer day attaqué coow loo xamante ne ni Sen TV lañ waxal, yow la sa yoon chroniqueur rek nga ca Sen TV, mais moom mooy yenu coow li ni nooy tontu Azoura Fall, dal ci kaw ki nga xam mooy Azoura Fall, di ko xamal ni ko bu fekkee ni daam loo bëgg a dal ci kaw waa Sen TV, ñun ñi ngi toog di la xaar, maa ngi nii, balaa ngaa ñëw boo jëlee cag-cag di ñu fekk fii ci Sen TV, ñu ngi Sen TV toog, bu fekkee li ngay wax dëgg la ci yow. Te Azoura Fall kenn ku ne xam na ni wéru bopp bi am na lu ci nekk. Tey jii bu ko waxoon loolu Azoura Fall fekk ko fa tey nu muy demee dina nekk loo xamante ne ni lu doy waar. Kon daal kii di Abdou Nguer moom ak Azoura Fall bokk nañ daanaka sorewuñu ay ndab, donte ka nag kii moom day dagg saaga ñëpp di dégg, te kii nag moom saaga nante lay saaga, muy ki nga xam mooy Abdou Nguer dina fexe ba bu saaga kenn du xam ne saaga, mais moom à chaque fois ay waxam moo raw saaga, parce que li muy wax day nekk loo xam ne lu ñaaw lay ne. Kon abonné leen, like, partagé nañ ñëwaat ak yéen ci yeneeni vidéo.